Mbokki téléspectateur yu MMD Média, comme niñ leen ko dégtalee fee nga xam ne nag mooy ci Ciki, ci Fatou Dione bi nga xamante ni moom moo waraloon coow bi nga xam ne doon na am foofee nga xam ne nag mooy ca Ciki, maanaam affrontement yi nga xam ne amoon na ci diggante ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ak ñi nga xam ne nag ñooy camp Fatou Dione nekk waa APR. Mu nekkoon coow lu métti. Ñu dem, comme yéen a ko gisandoo, këram amoon na li nga xamante ni mooy ay jafe-jafe yu fa amoon, ñu yàq fa ay matériel yu bëree bëri. Ci noonu nag ñoo ngi fi nga xam ne nag mooy ci Diass, ñii di leader wala ñi nga xamante ni ñooy farandooy Ousmane Sonko yi war a def li nga xam ne nag mooy point de presse. Dañuy ànd ak yéen ñu dugg xool li nga xamante ni nag ñii di jeune Pastef yi nekk fii ci Diass ñu ngi leen koy digtal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi présenté wu, man la Youssoufa Ciss, nekk coordonnateur PASTEF de la commune de Diass. Toog fi ay samay naataango ak samay naataango ñi nga xam ne ci parti bi lañ bokk, ñëw tey pour apporter benn démenti par rapport ak ay wax yoo xam ne ñu ngi koy dégg démb ba tey ci réseaux sociaux yeeg, ci télé yeeg, ci médias yi d'une manière générale. Mu nekk wax yu woroo ak li nga xam ne xew na fi démb. Li xew mu ngi xewee ci jamono yi ñuy def programme bi ñuy wax Nemmeeku Tour. Président Ousmane Sonko defal ñu faveur, commencé ko ci département de Mbour, ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko fiy def. Mu commencé ko depuis le 16 octobre, def département bi lu toll ci 15 communes. Diass moo nekkoon 15e commune. Ci communes yooyu mu dem yépp, premier jour bi rek moo ci xaw a am incident bu ndaw, te entre parti bi la ak waa force de l'ordre, ci façon bi ñu ko doon defee. Mais bu loolu weesoo, étape yi ci des yépp amul coow, amul wax ju bari, amul leneen. Te li ko waral mooy mesure yi nga xam ne président Ousmane Sonko jël na ko ci Nemmeeku Tour bi, ndax bañ tooñ. Mesure yooyu bokk na ci ne bëggul caravane bu gudd, bëggul ñuy waxtaane ci mbedd, bëggul ñuy baare tëli wala ñuy occuper la voie publique. Donc loolu daf ñu ko wax ba mu leer. Mu dolli ci ne su may dem dëkk, waa dëkk ba nañ ma teeru kese, te ñi ma fay teeru jarul ñuy wut ay kaar, jarul ñuy taxaw ci tëli bi. Fañ may dalal, bu mu nekk ci mbedd, na nekk ci biir kër. Donc loolu la ñu appliqué, te loolu dañ cee liggéey sax ak waa gendarmerie, ndax à chaque fois ñuy dem ci benn localité, dañ leen di laaj: ah, ñun de tooñ la ñuy bañ, ndax fii ñu nar a defee mbir mi, ndax gis ngeen ne mën nañ ko fee defee, ndax yoon maye na ko wala yoon mayewu ko? Bu commandant brigade bi confirmé, ñu soog a installé suñuy chaise, accueillir suñu gan, mu toog ak waa kër gi ñu dajal dalal, waxtaan ak ñoom. Noonu la ñu entamé Nemmeeku Tour bi ci département bi. Ma ciy profito di remercier population département de Mbour yépp, ndax vraiment wone nañ ne ñu ngi def liggéey bu am solo ci parti bi. Donc ñu ngi liggéey ci parti bi loo xam ne gis nañ ne buñ ko continuer, incha Allah, objectif yi ñu am dinañ ko atteindre. Di remercier waa Diass bu baax a baax a baax ci accueil bu am solo bi nga xam ne accueillir nañ ko président Ousmane Sonko bi mu ñëwee fii barki démb ak bi mu fi ñëwee démb. Ndax barki démb bi mu ñëwee, dafa commencé ci village de Diass, dem chef du village dalal ko, mu jóge fi, imam ratib dalal ko. Waaye fu ñu ko dalal rek, am na ay yeneen notable yoo xam ne fekkee nañ ko, mu toog ak ñoom, dem ci ñoom, waxtaane ak ñoom seeni jafe-jafe ci seeni dëkk dëkk, waaye tamit waxtaane ak ñoom li nga xam ne moom mooy projet parti bi ak yéeneem. Et à chaque fois ñu def ko rek, da ngay gis ne vraiment nit ñi dañuy adhérer, nit ñi dañuy kontaan ci waxtaan bi. Donc loolu moom la waa nguur, parti bi nga xam ne moom mooy parti APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, moom la ñu gis. Ñu gis mbooloo mi ni ñuy dawee di wut si parti bi. Loolu moo leen gën a tiital ba yenn saay ñuy jéem a wut ay yoon yoo xam ne ñoom ñooy yàq li nga xam ne mooy programme yi Nemmeeku Tour bi. Lii nga xam ne xew na démb fële ca Ciki, d'abord damay commencer par rafetlu teeru bu am solo bi nga xam ne waa Ciki teeru nañ ko président Ousmane Sonko, ndax ba mu ñëwee, chef du village moo ko dalal foofu. Ba ko chef du village dalalee, ñaanal ko, Ñaax ko, fàttali ko bu baax a baax ne moom ci lu baax la nekk, ci lu jub la nekk, moom la naw, moom lay jàppale. Donc loolu chef de village dalal nañu, ñaanal ñu. Ñu jóge fa nag dem ci imam ratib, mu daje ak ñun ci kër Seck Ndour, muy président mouvement Seck Ndour sans frontières, ci biir këram. Bañ fa dajee, ñu nekk di waxtaan. Man mii maa ngi toogoon ci jotaay gi di waxtaan. Tàmm nañu à chaque fois bu ñu duggee ci dëkk, dañuy fexe xool bu ñuy génn nan la ñuy fexee ba mu gën a yombee. Donc ñu gaare suñuy oto, jubal ko fi nga xam ne bu ñuy génn fa la ñuy jaar. Garde yi des ci oto bi, ñun ñu dem ànd ak président, toog foofu di waxtaan ak ki nga xam ne moo ñu dalal, muy Seck Ndour ak imam ratib. Waaw, ci loolu la ñu jékki-jékki dégg coow lu métti. Coow loolu bi ñu génnee, ndekete la ko indi du dara lu dul que ne ñi nga xam ne moom la ñu seqal langue politique bi te ñu représenté bi fi APR, muy Fatou Ndione bi nga xam ne moom moo fi toogal APR fële ci Ciki, mu nekk chargé de mission à la présidence, mu bokk APR. Ci élection législative yi weesu, ñu dóor ko fa dóor yu méttee métti, ba ci bureau de vote bi mu voté ñu dóor ko fa. Loolu métti ko lool. Xam naa ne moom la mënul digérer. Ki nga xam ne mooy rakkam, mu nekk koo xam ne depuis une semaine, ci li ñu dégg ci waa dëkk ba lu ñu wax, mu ngi naan mu ngi waajal ñëw Ousmane Sonko Ciki, ndax bu fa ñëwee dina ko jéem a toroxal, bu fa ñëwee dina ko saboter, bu fa ñëwee dina ko def lii wala dina ko def laa. Te ba mu ñëwee, loolu la jéem a def, ndax dafa ñëw commencé jege garde yi, di tenir ay propos yoo xam ne propos yu ñaaw a ñaaw la, di saaga, di wax wax ju ñaaw ci suñu président Ousmane Sonko. Te tax war nañoo fàttali ne dafa jóge quartier bi mu dëkk ak quartier bu ñu doon teniree suñu rencontre bokkuñu, ndax mu ngi dëkk Ngooseex, te fi ñu doon daje mu ngi tudd Toobañ. Di wax ne quartier boobu doonuñu dara ci li xew. Dégg naa Fatou Ndione di naan Ousmane Sonko dafa ñëw Ciki, waa Ciki du ko yuuxoo. Demeewul noonu de, foog mu leer, ndax mag day wax dëgg. Mag du wax lu dul dëgg ndax lu ko neex, du wax lu dul dëgg pour lu neex kilifaam ci parti, du wax lu dul dëgg pour am ascension ci parti, ndax ñun ñëpp on est appelé à être face à Dieu bu ñu fi jógee. Donc bu ñu dara jaral li nga xam ne mooy suñu mbokk, li ñu xam ne ñoom ñoo ko, ñun ñoo ko bokk, ñu ciy dugal loo xam ne bokk ci. Waa Ngooseex doonuñ ci dara, ndax biir Ngooseex ñi ñu àndaloon ci législatif yi ñu nga fa, biir këram ñi ñu àndaloon ci législatif yi ñu nga fa. Te bi Ousmane Sonko di ñëw, woo nañ leen, associé leen ci teeru bi. Biir Ngooseex am na ñoo xam ne dañoo toog ci biir grand place yi, ñu orienté fa suñuy oto ne bu ñuy paree fa la ñuy jaar, ndax ñooñu ko sant ne nañu jaar foofu ñu saafonte ak président Ousmane Sonko. Li xew kay génnul biir kër Fat Ndione, ndax rakkam a génn di saaga, du mbooloo du leneen, rakkam a génn di saaga, di saaga, bëgg a insister nag devant les gardes. Te ñi nga xam ne caaxaane wuñu ko xam Ousmane Sonko, xam ne vraiment sécurité am, sénégalais yépp a wax ne dañ ko war a renforcer. Donc du ñu bàyyi koo xam ne kenn xamul fu mu jógee, mu ñëw jàkkaarloog am ak ay gardam, di leen joxoñ, di saaga, di def wax yooyu. Ci loolu bu mu xewee la garde yi neutraliser ko, jëm ko éloigner pour mu dégager foofu. Bi loolu amee nag la sànnante xeer yi commencé. Sànnante xeer yooyu nag, li xew yépp ci la. Ah, ndax am na bopp yi ci toj ci ñaari côté yépp, am na ñoo xam ne gaañu nañ ci ñu waa Ciki, am ci ñoo xam ne gaañu nañ ci waa garde rapproché yi nga xam ne ñoom ñooy yor sécurité Ousmane Sonko. Donc ñu koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu xajul ci suñu diggante ñun saafi. Ñëpp xam nañ ne saafeen yëpp ñun ñoo bokk. Donc politique warul ñoo jaral yenn yi ba ñuy yegg ci yenn dimension yi, ndax man miy wax ak yéen, famille boobu kañu ka doon saaga, ka nga xam ne moo fa toogal APR, mbokki deret lañ maak ñoom. Donc dara duma jaral ma leen di yàq.
Ba ñuy ba Fatou di génn ci réseaux sociaux yi di wax ay waxam, waroon na xalaat mbokk googu, waroon na xalaat ne buy wax, waxul ak Ousmane Sonko. Ñun ñu ko fi toogal la ñuy waxal, ndax kooku du seen moroom. Bu ñu waxantee dëgg, du seen moroom. Seeni moroom ñoom ñoo nekk fii ak ñoom ci dëkk bi. Bu ñu amee élection, ñu wulli leen. Donc bu ñu amee lu ñu wax, nañ ko wax ak ñun. Waaye génn ci réseaux sociaux yi, génn ci télé yi di yuuxu naan Ousmane Sonko ngay def lii, Ousmane Sonko ngay def leen, ñëw leen. Loolu man maa leen di wax ne loolu dara amu ci, ndax Ousmane sax gisul benn yoon li xew, déggu ko. Ndax bi mbir mi amee ba mu génn, mu pare waxtaan, dañoo fexe duggal leen ci oto yi, ñoom ñëpp ak ñi mu àndal yépp, ñu jël voie de contournement, génn ci ki dem ba tëli ba gaare ko fa. Man maa dellu ci ki yor moto, dellu ci ki demaat, ndax garde yaa nga fa woon, am na ay oto yu fa nekkoon, te am na ci oto boo xam ne dafa laal benn charrette, ñu confisqué caabi ji. Yàlla def na nag oto boobu ñu confisqué woon, caabi yi fa mu nekkoon, ñooñu am na fu ñu ma teg, ndax ba ma fa yeggee présenté wu, wax ak ñoom, teguñ ci baat, dañoo yëkkati caabi ji jox ma ko. Oto bi maa wut chauffeur, ma jox leen pour ñu dawal ko, ñu dem dab garde yi, ndax génnoon nañ dëkk ba abandonné ba fa oto bi. Oto boobu lañ ca naroon mooy que ne bu fanaanee foofu, ñu ful filmer ko ne dàq nañu Ousmane Sonko ki ñooñam, seen oto bi ñu abandonné ko fii. Li ñu naroon mooy oto boobu, bu ñu paree ci loolu, dañ koy lakk. Loolu lañ fas yéene woon, mais Yàlla def ci sutura ba vraiment suñu relation ak ñi nga xam ne ñoo dëkk foofu mu nekk relation bu rafet, ndax ñun lu rafet rek lañ xam. Ba ma waxee, ñu delloo ma caabi ji. Ma wax leen tamit ne charrette boobu nga xam ne yàqu na, man maa jël en charge li koy defar, ndax charrette ba fu mu dëkk, ñooñu suñuy njaboot lañu. Mon jeune frère bi nga xam ne moo taal daay gi, te man gëm naa ne te dégg naa sax lu bari ci ñu dëkk foofu ne dañ ko koo sant. Doomu aadama moo gën a fort am-am, doomu aadama moo gën a fort ay considération politique yii. Naka ngay jëlee sa rakk di ko instrumentaliser, mu ñëw pour saboter lu toll de Nemmeeku Tour Ousmane Sonko, pour se faire un nom, pour am tour, pour wut ay pal? An lu falu mooy lan? Loolu yëfi àdduna kese la. War nañ seetaat suñ bopp, war nañ tamit wax nit ñi dëgg, ndax dëgg mooy jiitu waaye mooy mujj. Di wax ne vraiment loolu yëpp xew, dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, ndax politique dañ cee dugg, waaye fii la ñu fekk ci mbokk gi, te buy dem daf ñooy bàyyeek mbokk gi. Lu jara suuraale la. Di wax ne waa Diass, mbir mi nii ma leen ko waxee noonu la amee. Waaye di taal taal kër gi ba pare di yuuxu naan kaay leen fayal ma ko, kaay leen fayal ma ko, di jiiñaate loo xam ne Yàlla wóor na Yàlla ne amul. Donc loolu lan lañ fi war a arrêté. Li ma ciy dolli mooy dafa am ku dugg ci coow li, koo xam ne vraiment daf ci duggee foo xam ne kenn xaaru ko fa. Waaye duggam ci coow li bettuñu tamit, ndax yàgg nañ ko dégg ci yoo xam ne yëfi gone la, yëfu irresponsable la, yëfu immature la. Mooy le maire Mamadou Ndione, le responsable de l'APR sax, moom la signé communiqué bi nga xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi. Dama ne boo ci jiitee lu dëkk bu toll ne Diass, bu xamul valeur u Diass, ñun xam nañ valeur u Diass. Commune de Diass, kuy fen waru koo jiite. Il faut arrêter les mensonges. Waroo toog ak askan wi di leen wax loo xam ne du dëgg, te mu ngi bëgg a bëri nag. Du ñu bàyyeeti kenn muy attaquer Ousmane Sonko ci loo xam ne tegoo ko fenn. Monsieur le maire, lan la wax? Dafa ne bi muy bind sax déjà, la mu bind moo ko gën a tuuteel. Ay militants am woo nañ ma di ma naan vraiment suñu maire bi bett nañu. Lan lañ wax? Dafa ne Ousmane nemmeeku Adji Sarr, noonu la titré la mu bind, nemmeeku Adji Sarr la indi coow la. Kon moom ak ki indi coow la benn lañ, ndax li indi coow la loolu la yeewaat, nemmeeku Adji Sarr. Ba pare mu wax loo xam ne teguwul ci dëgg. Man maa koy répété, ab kàcc la. Mooy lan? Mooy que ne convoi Ousmane Sonko dafa dajeek ay jeunes de Tchiki. Le convoi n'était pas en déplacement, c'est faux. Ndax bi mbir yi xewee, Ousmane Sonko sax yëgul mu ngay waxtaan ak Secka Ndour ak Imam Ratib. Convoi bi taxawoon na, oto yi taxaw, chauffeur yi nekk seen wet, garde rapproché yi nekk ci wet yi pour xool nan la ñuy génnee foofu dem ci beneen étape. Donc kooku moom moo déplacé wu ñëw fekk.
Les jeunes de Tchiki, ils ont accueilli président Ousmane Sonko. Ñi nga xam ne ñoo dëkk Ngooseex, ñoo nga toogoon seen biir kër, ci ñi ñenn ñi ci grand place yi di toog di ma woo téléphone. Chaque minute ñu woo ma ba sama téléphone di vidé, ne waa ji fan la toll, ñu ngi koy xaar Ngooseex. Foofu la ñu naroon génnee Tchiki, soog a dem Bandia. Lii ma leen di wax moo xew. Il faut que kii nga xam ne moom moo jiite nit ñi, bu fekkee ne xamul suñu valeur, ñun xam nañ suñu valeur. Na bàyyi yëfi gone yi muy def, na bàyyi yëfi xale yi muy def. Fii yàgg na am ay jiit, mais taxawaay bi mu jël mosuñ koo taxawee. Yàgg nañ nag vraiment ak moom fii muy wax ñuy noppi di ci xool di rafet. Ay mag ñi duñu téye di naan bu leen tontu, bu leen def nii, mais loolu c'est fini. Bés bu fi waxatee Ousmane Sonko, ko xam ne sax du moromam, ay moromam ñoo fi ne. Fii la dajaloo ak képp ku mu yaakaar, ñu boole leen duma leen ci commune bi. Plus de 2000 voix lañ leen gagné fii, ak seeni poste ak seeni nomination ak seeni lépp lañ leen boole duma leen. Donc loolu nag moom la ñu nanguwul ba léegi. Donc loolu il faut que ñu digérer ko, di xam ne nag la fay topp, la cay topp mooy raw li romb bu soobee suñu borom. Ndax 2024 gi ñuy waajal loolu, xam naa vague d'adhésion yu bëri yi sax moo leen gën a tiital, ndax population bi yëpp won nañ leen ginnaaw. Ku fi yoroon mouvement, ku fi nekkoon ci beneen parti, yaa ngi leen won ginnaaw di wut si Pastef. Loolu moo leen gën a tiital. Yéen teg ngeen ci seen bët, ndax fépp fu ñu dem rek gars yi di mamm di wut si Pastef. Loolee leen tiital, mais nañu jël seen mal en patience, nga xam ne ñun pareeguñu liggéey bi sax, comme commencé gul, seen kaw lañ jëm, te dañuy jël nguur gi bu soobee Yàlla, ñu teg ko ci yoon. Ñu teg ko ci yoon mooy lan? Mooy fexe képp koo xam ne yaa ngi liggéey nga fayeeku lépp, képp ku war a jot ci dara nga jot ci. Mais jël alalu réew mi di ko pasar pasare, jël alalu réew mi benn nit wala ñaari nit di ko def ko seen moomeel, di ko pàccoo, di ci paasal seen doom yi ñuy jànge extérieur, di ci yooyu moo war a arrêté. Baadoole yi leen di fal, bu ñu faloo rek won leen ginnaaw. Loolu la ñu ne il faut que mu jeex fi. Wax ji duma ci sori lool, loolu laa amoon pour wax, di wax ne vraiment il faut que ñoom ñu revenir à la raison, ñu xam ne dëkk bi ñun ñoo ko bokk, te ñun ñëpp ay mbokk lañu. Bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul, bu defaroo ñun ñëpp la defaru. Di jéggalu kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi yépp. Xam naa ne buñ ma gisee may wax nii tey, dinañ ne est-ce que kii Youssou la, ndax sama wax dafa mas a ànd ak dal, sama wax dafa mën mas a ànd ak yar ak teggin. Mais tamit lu ëpp nag day tuuru. Nit boo ko poussé ba mu sës, bu riposté sa kaw, sa kaw lay dal. Loolu laa amoon li may wax, ngeen baal ma, wasalaam.
Amis internautes yu MMD Média, comme ni ñu leen ko dégtalee woon fii nga xamante ni mooy point de presse bi nga xam ne jeune yu Pastef yi nga xam ne nag ñoo nekkee fii ci Diass doon nañ ko amal. Mu nekkoon point de presse bu yaatoo yaatoo ngir leeral ci li nga xamante ni mooy incident yi nga xam ne daal dinay am foofee ca ci kii. Kon nag dégtal nañ leen ñaari version yi nga xam ne nag daal dinay jot a am fii nga xam ne nag mooy ci Diass. Lu ci mënti xew daal, dinañ leen toppalaat li nga xam ni fa la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, ngeen di def li nga xamante ni mooy seeni ay commentaire. Jaa ngeen jëf.